Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma. Barki borom Tuuba. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci jotaay bi. Ñu niñ ko baaxee defee rek, dimanche bu jot ñu daje fii ci jotaayu koor, di waxtaan ci ay thèmes yoo xam ni dina aju suñu wàllu diine wala ci loo xam ni defar suñu taalibe la. Tey nag ñu fas yéene àndaat ak yeneen mbokki taalibe, ñu dëkk ak ñun ci ñaari tomb yu am am solo. Kon bi ci jiitu rek, ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ni mooy zakatul fitri ak li aju ci wàllu korité. Xam ngeen ni diiru weeru koor gi yëpp ñu ngi doon waxtaan ci ay thèmes yu fasanti ko, waaye kenn ku ne xam ne jotaayu tey bi moo doon suñ jotaayu bi mujj ci weeru koor gi. Kon ñu bëgg cee tëje nag li nga xam ni moo aju ci zakatul fitri, nga xam ni jullit bu nekk soo wooree ba weeru koor gi jeex, dañ laa sant nga taxawe ko. Loolu nag am na ay sew-sew yoo xam ne moo ci aju, moo tax ñu fas yéene ci ànd ak ñenn ci mbokk taalibe yi ngir leeral ko. Beneen tomb bi tam moo aju ci wàllu makaarimal axlaax, nga xam ni li tax ñu tànn ko tamit mooy koor dafa ñëw ngir jàngale. Kon loolu muy jàngale, muy jikkoy rafet yooyu tamit, ñu waxtaane ko ba kenn ku ci nekk mën cee jànge ba xam bu ñu bàyyi ko ci koor gi ana yan jikko mooy jikko yi nga xam ne moom nga war a lamboo. Kon ñu ngi fàttali tamit ni saa su ne ñu ngi ciy ànd ak waa Bichri TV, ñu leen di jaajëfal bu baax ci collaboration bu am solo boobu, ñu leen sant bu baax ci taxawaay bi. Su ko defee kon waxtaan bu njëkk bi dañ ci ànd ak sëñ Xaadim Sarsara, mu dikk ak ñun ci tomb bu njëkk boobu ñu wax léegi, mu aju ci wàllu zakatul fitri ak wàllu korité. Su ko defee kon ni ñu ko baaxoo defee tamit ci jotaay yi ñu génn rek, nga xam ni kon saa su ne saa suñ dalalee kenn, buñ dalalee kenn ci kàngam yi, ci borom xam-xam yi, danañ leeral lenn aslëf ci maanaam seen jaar-jaar ngir nit ñi leen di teewlu gën leen a xam, donte ni sax ñu ni miin la ñuy doon, waaye loolu da cee mënta ñàkk. Kon su ko defee Sëñ Xaadim Sarsara wax na ni ci wàllu jàng mi ngi tàmbalee jàng ci seen dëkk fi nga xam ni fa la ay waajuram dëkk, muy Rindang, ñu koy wax Riddan. Mu ngi jàngee ci dëkk bu ñuy wax Ndombolox, mu fa jógee tamit jàngee na ci dëkk bu ñuy wax Riso Fall. Kon foofu la dalee am njàng ci wàllu alxuraanu karim. Ba mu fa bàyyi ko tamit dem na fi ñuy wax Ngaay, nga xam ne fa la defee li ñu tuddee cycle élémentaire am ci franco arabe boobu di Al Azhar bu Serigne Mourtada bi nekk Ngaay, ba nga xam ne fa la amee li nga xam ne moom la ñuy wax certificat entrée en sixième, muy shahadatu ibtidaaiya. Kon ba mu fa bàyyi ko tamit ñëw na fii nga xam ne mooy Ndakaaru, ba tey tamit wéyal am njàngam ci école Serigne Mourtada Al Azhar bi nga xam ne moo nekk fii ci Géejawaay, centre Serigne Fallou Mbacké. Foofu tam fa la amee BFEM ak niveau bi nga xam mooy niveau bac, foofu la ko defee. Ginnaaw bi nag ci la maanaam dakkal am njàngam, nekk ci ay yeneen yëngatu, waaye tamit ci jamonoy 2005 ci la tàmbali yëngatu ci wàllu daayira. Mu ngi tàmbale ci daayira bi ñuy wax Ansaaru Diin, nga xam ne moo nekk foofu ci école Serigne Mourtada boobu di Al Azhar ci Géejawaay, nga xam ne daayira la boo xam ne mbooleem daayira école yi nga xam ne mooy école Serigne Mourtada yi, yaakaar naa ni am na fa, xam ni dongo yi ci la ñuy nekk di tàggatu ci wàllu daayira. Kon foofu la tàmbalee dund ak wàllu taalibeem ak gëstu ci téere Serigne Touba yi ak gëstu ci wàllu xam-xam jëmale ko ci yoonu murit ci jamonoy 2005. Waaye ci jamono boobu tam ci la tàbbee ci daayira bi nga xam ne mooy Xaatimatu Munaajaati, mu bokk ci membre yi nga xam ni ci ñu njëkk ñi lañ bokk, waaye tamit bokk ci membre yi nga xam ne ñoo nekk ci commission culturelle bi, muy wàllu lépp lu jëm ci wàllu xam-xam. Kon loolu mooy ay jaar-jaaram. Waaye bokk na ci ay yëngatoom tamit maanaam ci daayira Ansaaru Diin boobu miinoon nañ leen ci ay li ñu tuddee ay jawla, muy ay tournée yoo xam ne daan nañ ko def ci wër fi nga xam ne fa Sëriñ Tuubaa jaaroon, di fa gëstu, ba ci la suñu borom dogalee turam wi di Xaadim Sarsara. Xam naa loolu moom information la bu may jàllale waale ngir ñëpp mën koo gën a bàyyi xel, ndax bokk na ci barab yooyu ñu demoon muy barabu Mauritanie di Sarsara, foofu Sëriñ Tuubaa nekkoon. Ba biñ ñibbisee nag ci la ko mbokk taalibe yi ñu ci bari maanaam duppee Sëriñ Xaadim Sarsara. Kon loolu mooy jaar-jaaram ci tënk. Su ko defee tomb bi mu fas yéene ñëw nañu ne moo jëm ci wàllu zakatul fitri ak korité. Kon su ko defee ñu teewlu ko bu baax, mu dikk ak ñun ci tomb boobu. Bismillah.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasid bara'i. Allahuma israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe daara Xaatimatul Munaajaat bil xat, ñu ngi leen di nuyu gën gaa tedd di nuyoo, di nuyu lislaam, di leen ziar ci weer wu tedd wi nga xam ne ci lañu nekk di shahru ramadan al mubarak. Ñu ngi leen di balu àq te di leen ci bal àq, Di ñaan Yàlla suñu boroom mu boole ñu jéggal te jéggal ñu ci suñuy rëcc-rëcc, te lépp loo xam ne def nañ ko ci wàllu jaamu Yàlla, Yàlla suñu boroom nangul nu ko. Lépp loo xam ne def nañ ko ci ay rëcc-rëcc, ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu jéggal ñu ko, te mu bañ a nekk tam suñu mujj koor. Yàlla nañ ko yàgg fekke, yàgg ko taxawee, te ànd kook mbokki taalibe yi fi teew yépp ak ñi nga xam ñi ngi dégg suñu kàddu. Kon bu ko defee rek, ñu ngi jaajëfal sëñ Xaadim Fay Safar ci introduction bu am solo boobu, mu nekk tamxiit bu am solo ci ni mu ko waxee ci jaar-jaar. Waaye tam ñuy fàttali ni am na solo lool, waaye nag taxul jëmm ji am solo. Xam naa ñu ngi jéggulu kon ci képp koo xam ne toog na ci jataay bi tey, boroom xam-xam, suñu kilifa yi fi toog yépp, mën nañ ni tey jii fi ñu toog di wax li ñuy wax, ñooñu ko dàq fuuf te gën ñu koo xam. Waaye xëy na dañoo bëgg rek soññi ñu ak defar suñu jëmm yi, xëy na moo tax ñu ñuy gëstuloo ci xam-xam ba tax ñu di ñuy waxtaanloo, rawatina lu jëm ci gan gu tedd gi ñu nekk di shahru Ramadan. Kon ñu ngi dogal ngànt képp koo xam ne toog nga fi te di suñu kilifa, di boroom xam-xam, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax, di doglu ngànt, di wax ne rek sàkku teef la goo xam ne mbokk taalibe yi ñoo ko sàkku ci ñun. Xëy na moo tax ñu toog fii tey di yëkkati kàddu, waaye du xam-xam bu ko mate mbaa daraja wala leneen. Kon ñu ngi tuubal ñëpp, di jaajëfal tam bu baax a baax jëmm yi nga xam ne ñoo amal jataay bu am solo bi, di jataay boo xam ne muxaadara la, ñu di ci waxtaan ci li nga xam ni ci lañu nekk, muy weeru koor, ngir naka lañ mën a def ba jariñu ci njariñam yu bari yooyu ak ngëneelam yooyu nga xam ne moom la làmboo. Mu nekk jataay yu am am solo. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen a taxawee loolu, di ci jiital sëñ Xaadim Fay ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey boobu di waa commission culturelle. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni liggéey bi am na solo, rafetlu nañ ko lool. Dëgg la, xëy na tey jii lañ ci teew, waaye mel na ni mosuñu ko tardé, ndax lépp ñu ngi ko daan topp ci li nga xam ne liggéey ba am solo bi nga xam ne sëñ Jaga mi ngi koy def ak sëñ Góora Njaay di ko dugal ci WhatsApp, ñu di ko ak li nga xam ne mooy YouTube bi, ñu di ko bàyyi xel bu baax. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen wax ni solo si foo ko làq rek weesu na ko. Kon ñi ngi jaajëfal ñooñu nga xam ni noo jiite liggéey boobu di commission culturelle, waaye ñi ngi jaajëfal tam mbooloo mi nga xam ni ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen pousse, ndax dañuy wax ni nit ku jiitu, ña ko jiital, lépp lu mu def rek bu amee solo, ña ko jiital ñoo tax solo sa ñooñee la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ginnaaw di leen pousser ak di rafetlu li ñuy def, di leen jaajëfal saa su nekk, kon yéen yéen a moom jërëjëf. Kon li ñuy wax rek, feccum liir bu neexee, kon yaay jaa jàpp ca wagg ya. Kon loolu rek lañ leen di wax. Ba tey ñuy wax tam di def mention spéciale ñi nga xam ne tam dañ leen di woo ñuy fekk si, ndax Alxuraan day wax ni: "Ajibu daa'illahi iza daakum lima yuhyikum." Wuyu leen woote bi Yàlla bi bu ñu leen woowee ci loo xam ni maanaam lu leen di jariñ lay doon ci seen dund. Kon ñi ngi jaajëfal tam ñooñu nga xam ne ñu ngi bàyyi seen itte di bawoo ci ay gox yu fasantikoo di ñëw di teewe jataay bi. Kon Yàlla nañu làq ngërëmul li tax ñu koy def, muy shahru Ramadan al mubarak. Weeru koor nag, xam naa waxtaan ci ni ko sëñ Xaadim waxe dina xaw a jafe ci man lool, ndax li mat a wax lépp ci koor gi daanaka gaa yu baax yi waxtaan nañ ko. Kon daanaka dama dul xam fu ma war a tàmbalee ak fu ma yem, waaye rek xanaa ñu jéem ci kem suñu kemtalaay kàttan ci ni mu ko waxee, ci lu jëm ci wàllu li des ci koor gi, muy zakatul fitri ak bisub korite ba di yawmu aydul fitri. Kon yaakaar naa ñaar yooyu mooy waxtaan wi nga xam moom lañu war a waxtaane. Waaye ñu bëgg rek résumé, fàttali ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru koor, ci naka lañ ko, ndax du doy, naka lañ ko war a mën a taxawoo, ndax da di gan goo xam ne gan gu màgg la, gan gu tedd nga, gan gu tedd la, te gan gu bari ay ngëneel yu nekk ci biir la. Kon xam naa dañuy dëxañ wax ji rek, boole fadaa'il yi nga xam ne moo nekk ci biiram, ak fawaa'id yi nekk ci biiram, ak ahdaas yi nga xam ne moo nekk ci biiram. Bu ñu waxee fawaa'id yi, mooy njariñ yi nga xam ni moom la koor làmboo, ak ngëneel yi nga xam ni moom la koor làmboo, waaye itam ak xew-xew yi nga xam ne moo nekk ci biiram. Te buñ koy lim loolu, mën nañ cee tàmbalee rek ayab suñu borom bi muy wax ci Alxuraan di wax ni: "Kutiba alayk ya ayyuha allazina ba'da auzu billahi min asheytaani rajim, Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min xablikum laalakum tattaquun. Kon mu mel ni foofu buñ fi jaaree rek dañuy daal di mën a tàbbi ci liñ bëgg a wax di weeru koor. Nga xam ni dañuy wax ni ponk la ci ponk lislaam yi nga xam ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koo farataal ci jullit bi, mu nekk ñeenteelu ponk ba. Nga xam ne boo taxawee woon diiney islaam yépp te boole woo ci koor, day mel ni maanaam mbaar mu taxaw am ñeenti jën, maanaam nga wàññi benn jën ba, kon mbaar mi mën naa rëppeelu. Kon ba tax na maanaam li nga xam ne moom mooy weeru koor dafa bokk ci arkaanul islam yi nga xam ne moom mooy xams, ndax dañoo wax ni arkaanul islaam yi xamsatun: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila. Di wax ne li nga xam ne moom mooy ponk islaam yi juróom la. Ginnaaw boo seedee ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala kenn la, benn buur la, amul ñaar, nga seede ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam la ndawam la lu mu yónni ci ñun, ngay natt as da ngay taxawal li nga xam ne mooy julli, natt asaka, waaye nga woor tam li nga xam ne moom mooy weeru koor. Kon loolu mooy ñeenteelu ponk ba. Juróomeel ba nag mooy xajjul bayti, di aj Makka, liman istataa ilayhi sabilan, waaye day nekk ci kaw maanaam nit ki man koo taxawe ko, mu juróomi ponk boobu. Kon koor nag buñ ci bëggee wax ba tey, day mel ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bind kawnu bi, bind li ci nekk lépp, ndax boo nee kawnu rek mooy nature bi, lépp lu ci nekk yaa ngi ci biir kawnu bi. Kon mu mel ni dafa wax ni wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Kon li mu sàkk lépp, nit ak jinne la ci gën a fonk, ndax boo xoolee ñoom la digal li nga xam ne mooy ñu di ko jaamu, te dafa wax ni digaluma leen dara lu dul ñu jaamu ma. Mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, digaluma leen lii di nit wala jinne, digaluma ko maanaam lu dul wala may sàkku ci moom lenn lu dul mu jaamu ma, ndax lam teg ci aay ba wa ma uridu minhum min rizqin. Kon loolu mooy li firndeel ni jullit yi dañoo war di woor. Kon bi nga xamee ni wax na ni yaa ayyuha allazina amanu, dafa am istisna, règle bi foofu dafa am exception. Kon ñu xam ni nit ñi nga xam ni tey dañoo da Yàlla suñu borom daf leen a sàkk, daf cee settee ñenn, wax ni yi nga xam ne ñooy way gëm ñi. Kon du caakinu nit ñépp la Yàlla woorloo, ñi ko gëm la wax. Kon ku ko gëmul mën ngaa jàpp ni bokkoo ci. Kon ñi ko gëm nag war nañoo seet ba xam maanaam koor googu naka lan ko war a taxawee. Kon ba mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm, kutiba alaykumu siyam, faratal naa ci yéen koor. Ni ke ma ko mu mel ni dañ koo laaj, mu ni comme ni ma ko farataale woon te ñi leen jiitu, kama kutiba ala allazina min xablikum, lam ca teg mooy laalakum tattaquun. Kon amaana maanaam buñ ko wooree ca nam ñu ko diglee, xam naa dina ñëw ci ndigal yi ak nam nañ ko war a taxawee, ndax maanaam di wax ci kaw te waxoo niñ ko war a defee tamit bu baax dina day doy waar. Amaana mën nañoo bañ a xam naka lañ ko war a taxawee. Kon buñ ñëwee ci ni ko war a taxawee ba noppi, ci la sama mbokku taalibe bi nekk sama wet, sama fegg, sëñ Modou Sarr, ci la war a ñëw, muy la'allakum tattaquun jooju, di li nga xam ne moom mooy ragal Yàlla gi nga xam ne moom lañ war a jële ci biir weeru koor. Kon ku mel ni ku taxawee weer wi ba mu jeex, ni ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxe ni man saama ramadana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma taaxar. Képp koo xam ne taxawe na li nga xam ne moom mooy weeru koor ci ak gëm, ci ak topp Yàlla ak settantal ndigal ya, bàyyi tere ya ca na ko Yàlla bëggee suñu borom subhanahu wa taala, maanaam Yàlla jéggal na la say bàkkaar yu njëkk, jéggal na la say bàkkaar yu mujj. Kon koor googu tey ci lañ bëgg a ñëw waxtaan ngëneel yeeg fadail yi ak ahdaas yi nga xam ne moom moo nekk ci biiram. Kon li nga xam ni moom mooy weeru koor, suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo baaxee ci biir weer wi di wax ni ci la wàcce li nga xam ne moom mooy alxuraan bi nga xam ne moom mooy dusturul muslimin. Ci biir weeru koor ci la Yàlla suñu borom wàcce li nga xam ne moom mooy alxuraan alkarim. Ñu ngi jégalu ci répétition bi. Di wax ni ci biir weeru koor it yamul ci wàcce ñu alxuraan ji nga xam ne mooy suñu delluwaay ñun jullit yi, ci la ñuy attawoo, ci la ñuy tegtaloo, waaye dafa wàcce waat beneen guddi, maanaam ci biir guddi, ci biir shahru ramadan, mu tànn ca benn guddi tudde ko laylatul mubarak, di laylatul xadar, ca la wàcce li nga xam ne tam moom mooy alxuraan.
Kon mu nekk lu am solo, loolu lépp nekk ci biir weeru koor, mu am nuñ ko war a mën a taxawee taxawaay bu am solo. Bokk na ci yamu ci wàcce gi nga xam ne ci leen wàcce weeru ko alxuraan ci weeru koor, wala laylatul xadr gi nga xam ni moom lañ wax ni moo gën junni junni weer yoo xam ne mi ngi ci biiram, ci la nekk. Doyatul, waaye dañoo wax ni li nga xam ni moom mooy diine islaam ji nga xam ni Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mi ngi ko tegoon ci loxob Muhammad rasulullahi, mu ànd ko saxaabaam ya sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ni maanaam mi ngi xeex ak li nga xam ne moom mooy yéefar yi ngir ñu gëm Yàlla, xeex bi nga xam ne moo njëkk am di xaswatu Badrin. Xaswa boobu dañoo wax ni ci biir weeru koor ci la amee woon, mu ngi amee woon ci 17 fan ya ci shahru Ramadan. Kon mu nekk tam lu am solo, nekk ci sannatu saaniya minal hijra, nekk ci ñaareelu atu gàddaay ga. Kon ñu bàyyi xel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee li nga xam ne moom mooy diine islam, ba ñu xatal ko fa Makka, mu gàddaay dem Madina. Ba mu demee ba Madina, 2 at la fa def ci gàddaay gi, ndax ci lañ doon date li nga xam ne moom mooy at yi. 2 ati gàddaay yooyu ci la tàmbali jàmmaarloog noonam yi, xeex ak ñoom xeex bu màgg boobu nga xam ni dañoo wax ni 313 lañ woon, maanaam daje ci ak noon yi ñu nekkoon maanaam 1000, te Yàlla dimbali leen ñu not 1000 yooyu. Kon loolu ci weeru koor la amee woon ci 17 fan ya ci ñaareelu atu gàddaay gi. Ba tey li nga xam ni loolu la suñu borom di tudde ci alxuraan yawmul furqaan, bis bi nga xam ne ci la Yàlla tàqale nag li nga xam ne moom mooy dëgg ak neen. Kon ci la Yàlla suñu borom tam wàccee li nga xam ne moom mooy diine islam ju sellam jooji. Ci xare Badar boobu ci la tàqalee li nga xam ne moom mooy ak neen ak li nga xam ne moom dëgg ak neen. Kon ba tey muy ko tuddee yawmal taxal jamaani. Kon ba tey ci weeru koor ci lañ wax ni waqaat fii xaswatu fatxi. Bu ñuy wax xaswatu fath mooy xaswatu fath Makka, nga xam ni ginnaaw bi nga xam ne yonent bi gàddaay na jógee Makka dem Madina, moom tam bi mu demee ba am fa li nga xam ne moom mooy 8 at ci Madina, ci la ko Yàlla joxewaat ndigal tamit mu xeexaat ak noon yi, maanaam walbatiku jóge Makka gi nga xam ne fa lañ ko xatale woon, mu dellu si maanaam xeexaat ak noon yi Makka yooyu ngir màbb xërëm yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne mooy Kaaba gi. Loolu tam mi ngi amoon ci biir weeru koor wu màgg wi ñu nekk. Kon weer wi li mu làmb bari na lool. Ba tey ñuy wax ni ci biir shahru Ramadan googu, waaw, bu mu santeru suñu mbër ma Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, loolu dama ko doon ubbee rek ngir dañuy waxtaane sunna wala ñu ngi waxtaane farata, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Kon maanaam Sëñ Tuubaa maanaam sosul, dafa sof. Kon loolu dafa nekkoon ab ubbi boo xam ne dañ ko doon ubbi ngir ma mën a jàll ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane dëgg-dëgg, muy li nga xam ni moom la ñu gëstu ci suñuy yaakaar ja Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Ndax wax nañ ni maanaam weer wi bu musaan teru mbaa mu jub si, mu dégg nañ ci Cheikh Abdul Ahad radiyallahu taala anhu, suñu jàmbaar ja, muy wax ni mus nañu ci jamonoy sëñ bi, maanaam toog nañ comme tey jii di bis bu mujj, maanaam suba war a doon bis bu mujj ci Saabaan. Muy wax ni nettali na jële ko ci sëñ bi, muy wax ni maanaam ci weer yi nga xam ni weer du ñëw mukk te tàgguwu ko, te weer du dem, maanaam weer du dem te tàgguwu ko, te weer du ñëwit te nuyuwu ko. Di wax ni maanaam Saabaan tàggoogu ko, Ramalaana nuyoogu ko. Kon kooku yaakaar naa maanaam dellu ci ab delluwaayam day gën a wér, maanaam jële feneen, donte li feneen wér na, waaye loolu moo gën a wér ci ñun. Ba tax na kooku di Seexuna radiyallahu taala anhu, Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, bu weer wi musaana teru, da daan jël ay xasaayid di ko tagg, maanaam di ko sadd, di ci bind, di tagg weer wi nga xam ne moom mooy bëgg a teru, di ko jagleel weer yépp, waaye rawatina Ramadan mi nga xam ni ci la waxee ni ci la amee lépp loo xam ne daana ko ñaan Yàlla boroomam subhaanahu wa taala.
Xëy na mu mel ne lu daan jafe, mu wax ni ci weer bu Ramadan ci la amee lépp loo xam ne daana ko ñaan borom bi subhanahu wa taala. Bi nga xamee ni Ramadan teru na, dafa wax ni: "Allahumma inna habibi wa xalili shahra Ramadan xalistahala alay." Di wax ni: yow Yàlla sama buur, inna habibi, naka sama soppe bi, wa xalili, ak sama xarit bi, shahru Ramadan, di mi nga xam ne moom mooy weeru koor, xalistahala, teru na, alayya, ci man mii, wa raxabtu bihi, te ma yaatal ko, mooy ahlan wa sahlan wa tarxiban boobu ngay dégg. Mu ni wa raxabtu bihi, ma yaatal ko, wa sallamtu alayhi, waaye nag ma nuyoo ko ci moom, bi haazil xasida, ci gile xasida. Xasida googu mooy yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kon xasida googu la ko sëriñ bi maanaam teeroo, mu nekk, bismillah. Kon mu mel ni xasida googu la ko sëñ bi teeroo, mu nekk xasida gu am solo. Muy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ko ko, di ko wax ni: "Fataqabbalha minni wa barik li fiha." Maa ngi ñaan yow Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nga nangul ma xasida gi te nga barkeelal ma ko, waaye itam nga defal ma ko mu nekk loo xam ne du kawe sama njort lay doon. Xam ne weer bu musaan di teru, sëñ bi da ko daan, maanaam da ci daan bind ay xasida, di ko tagg ak a way, di ko bàkk ngir màggam goo xam ni weer wi màgg na ko. Ni ma ko waxee léegi ci njàlbeen, di wax ni day wax ni: yow sama boroom, yow maa ngi lay xamal ni Ramadaana teru na fi man. Allahuma inna habibi wa xalili shahr Ramadan. Yow Yàlla sama boroom, maa ngi lay xamal ni sama soppe bi, sama xarit bi di weeru koor, xadistahala alayya, teru na fi man. Wa raxabtu bihi, ma yaatal ko, wa sallamtu alayhi bi hadil xasida, waaye tam maa ko ma nuyoo ko gile xasida, muy xasida yaa xayra dayfin. Ci biir loolu muy ñaan suñu borom subhanahu wa taala, di ko wax ni: maa ngi ñaan nga barkeelal ma xasida gi te nga def ko mu kawe, mu nekk lu kawe sama njort. Fa taqabbalha minni wa barik li fiha wa jaalha fawqa zanni fi daarayni. Di ko ñaan Yàlla mu def lu kawe njortam, mu am ci lu kawe njortam ci ñaari kër yi mu di àdduna ak alaxira. Ñu wax ne: allahumma rabba Ramadan, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay boroom weeru koor wi nga xam ne moom mooy Ramadan, sallim lii Ramadan, nang ma nuyul Ramadan, wa sallim lii Ramadan, nuyul ma Ramadan, wa sallim nii li Ramadan, waaye itam nga jotalal ma Ramadan sama nuyoo, wa sallimhu minni, maa ngi ñaan tamit nga musal ma ci moom, wa sallim nii minhu, waaye itam maa ngi ñaan nga musal ma ci moom, wa sallim nii minhu, waaye maa ngi ñaan tamit nga musal ko ci man, waj'alhu mutaxabbalan, waaye itam maa ngi ñaan nga defal ma ko muy xasida gu ñu nangu. Kon di lu am am solo, dégg nga ni mu bakke weer wi, teg ci ni ko: yaa xayra dayfin ata bi bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow weer wu tedd wi di weeru koor, yow mi nga xam ne yaa ñu jikke am mbég moo xam ni amul fu muy yem, am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ahlan, dikkal nga ñoñ, wa sahlan, akub jàppandi, wa tarxiban, akub yaatal, bila adadi, fu amul ak yem. Kon sëñ bi da koo jàppe woon jëmm joo xam ne gan la gu ko gane si, di ko wax ni indil nga may mbégte joo xam ne de amul, am na tàmbalikaay waaye amul fu mu yem, waaye dikkal nga ñoñ woo xam ne dalal nan la ci jàppandi te yaatal la, waaye tam wutal luñ la fun la yemale. Lem ca teg di ko wax ni: laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xiraat taati wa sadadi. Yow doo dañ mukk, yow gan gi di tedd, di nekk gan gu ñuy wormaal, di ko ziar ba faw, waaye tam ñu lay dundalee ka màggal bi xiraat taati wa sadadi. Kon foofu luñ ci mën a dégge mooy li nga xam ne mooy weeru koor, gan gu ñuy màggal la ak a teral. Waaye ci laka lañ koy màggalee ka teral? Moom mooy jàng alxuraan ak topp suñu borom ak tegu ci ak njub. Kon loolu moom la ñu war a màggale gan gu tedd googu nga xam ne moom mooy shahru Ramadan. Ndax dégg nga lam ko wax: muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rasadi. Màgg gi nga xam ne weeru koor wi màgg na ko, du deñ mukk di ko màgg ci Yàlla suñu borom, fa Yàlla suñu borom mi nga xam ne amul benn bokkaale, amul dendandoo. Waaye tam du deñ di màgg ci ñi nga xam ne ñooy way ragal Yàlla yi, di ay boroomi xam-xam yoo xam ne yu tegu ci ak njub lañu. Kon weer wi daal buñ ciy wax, xam naa li ko sëñ bi wax yépp daanaka ci la ni fanaan.
Ba tey boo dégloo, boo seetloo ci biir xasida gi, laylatul xadr gi nga xam ni tudd nañ ko sànq, di wax ni dafa bokk ci ngëneel yi nga xam ni dafa wàcc ci biir fani weeru koor, di laylatul xadr. Dégg nga sëriñ bi tudd na ko ci biir xasida gi, mu koy wax ni ko: yaa shahr rabbin karimin fii ka jadalana bi laylatil xadri zaatil fadli war raxadi. Di ko wax ni yow mi, yow weeru tedd bi, weeru borom bu tedd bi, bi nga xam ni ci yow lañu Yàlla suñu borom baaxee, ci yow la Yàlla suñu borom jaarale guddi gu màgg googu di laylatul xadr mi nga xam ni ay ngëneel rekk la lamboo. Di ko wax ni nag maa ngi lay seedaloo ni ci Yàlla suñu borom, di sàkku ci yow tamit, maanaam nga nekk koo xam ne maanaam jaamu Yàlla gi may def ci yow mu nekk lu may yéege fa suñu borom ci ay maanaam maqaamaat yu kawe yoo xam ne boo léegi damay sàkku nga seedeel ma ko. Te na nga xam ne it maanaam ab sopp gi ma la sopp, soppu jëmm la, dafa mel ni jëmm la joo xam ni daf ko gane si, maanaam nekk jëmm doomu aadama gane si sëñ bi, moom la koy seedaloo ni ko nang ma seedeel ni maanaam soppu jëmm laa la sopp. Di ko wax ni inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy li aju ci ubbite gi nga xam ni moom lañ doon ubbi te sëriñ bi defoon ko, muy xasida goo xam ne xasida way la woon jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy weeru koor. Kon nag weeru koor bu musaana teru, sëñ bi yamul ci way yooyu rek. Ñi nga xam ne dañ koy yaakaar di murid yi ak jullit yépp yi nga xam ne dañ koy bàyyi xel, daf leen a yamul ci rek ci di ko way ak a tagg ak di wax niñ ci jaamoo Yàlla, waaye danañ ci doon digal naka lañ ko war a taxawe. Nga xam ne boo seetloo ci Ad'iyatu Sanna, téere bu am solo boobu nga xam ne dafa boole ñaani at mi yépp, sëñ bi dañu fay wax ni weer wi maanaam boo ko séentoo ba gis ko, ci séentu bu njëkk bi, maanaam boo gisee weer wi rek la nga war a wax, ne da nga war a wax ni yaa rabbi yàllahumma sallim nii abadan, sallim nii abad min ramadana wakfini kulla nakat wa sallimanna ramadana bi tamam summata sallimhu minni ya salaam. Di ko wax ni yàllahuma, yow Yàlla sama buur, sallim nii abat, na nga ma nuyul ba faw min ramadan, wala nanga ma musal ba faw ci ramadan, wakfini, te nga fegal ma kulla nakat, maanaam bépp, maanaam lu ci nekk loo xam ne naka sudul noonu la, maanaam lu lënt la, ñoo ngi lay ñaan nga fegal ñu ko. Wasalli man na ramadan, waaye maa ngi ñaan tam maanaam nga musal ma ci ramadan, nga jàmmal ma ci ramadan bi tamaami, maanaam ci mboolem fani ramadan. Summata salliman hu min nii, waaye maa ngi ñaan tamit nga musal ma ci moom. Yaa salaam, yow mi nga xam ne yow yaay borom jàmm. Kon ñaari baat yooyu bu ñu séentoo weer yi ba séen ko rek, sëñ bi daf ñoo wax ni nañ ko wax di yaa rabbi yàllahuma sallim nii ramadan, sallim nii abad min ramadan, wakfi nii kulla nakat, wa sallimanna ramadan bi tamaami summata sallimanhu min yaa salaam. Loolu mooy li nga xam moom nga war a wax boo gisee weer wi. Waaye yemu ci, daf lay wax ni saa boo xëyee, maanaam bis bu ne ci weeru koor, boo xëyee rek na nga jàng bayt yi di yaa barru yàllahuma rabba ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa ramadanu zaihi xadin saram wa bi jamil fawsi wal xayri alam wa astaidu bika min an taxruba samsa fi yawmi hada maghriba waliya zanbun xat tuwaaxizuniya bihi alaya yawma mawti rabbiya waqbal siyaami bi jaahil mu'tama wa salina alayhi summa salima. Loolu la lay wax ni boo wooree yow murit bi, maanaam suba gi nga xëyee woor, maanaam saay su nekk ba weer wi di feeñaat, maanaam ba ngay wori, saay boo xëyee nga wax abyaat yooyu, muy ñaan gu am am solo. Bu ñu ko doon firi dina yéeme loon, ndax boo xoolee dañuy wax ni weeru koor wooru yërmande la, weeru yërmande di weeru jéggal ak weeru goreel jaam ci safara. Maanaam ñaan gi ma ñaan ci biir lépp a ngi mu dëxañ ci biir ñaan googu. Xam naa kon ñu bàyyi ko xel, ndax maa ngi ci gis ci biir mu ni wa asta'uzu bika, maa ngi muslu ci yow, yow Yàlla suñu borom, min an taxruba samsa fi yawmi hadha maghriba, maa ngi muslu ci yow ci bis bii ma xëy ba jant bi so, maanaam waliya zanbun xattu axis niya, fekk man ci bis boobu maanaam ameel naa la bàkkaar boo xam ni jàppe nga ma ko, bihi ala yawma mawti rabbiya, nga xam ne bu ëllëgee bu may faatu danga ma koy, maanaam danga ma koy topp. Kon maa ngi ñaan nga Fegal ma ci weeru koor wi bépp bakkaar. Kon loolu lay firndeel xadis bi nga xam ne yonent bi wax na ko sallallahu taala alayhi wa sallam, di wax ni weeru dañ koo xaaj ñetti xaaj, di wax ni al asru awal rahma, di 10 fan yu njëkk yi yërmande la, waaye 10 fan yi ci topp yi ci digg bi di ak njëggal, 10 fan yu mujj yi di ak goreel ci jaam ci safara. Kon loolu la sëñ bi di ñaan foofu. Yamu ci muy wax ni boo dogee la ngay wax. Kon mu mel ni boo gisee weer wi da ngaa war a ñaan, saa boo xëyee da ngay ñaan, waaye boo dogee ba noppi it da ngay ñaan. Moom lay wax ni xamdan li man aanani fa sumtu, di ñaan bu siiw googu nga xam ne yéen a ngi koy dégg, ñu di ko ñaan ci rajo bi nga xam ne moom mooy Lamp Fall saay bu ñu dogee. Nga xam ne day wax ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma dimbali ba ma woor, moo ma dimbali, kàttanal ma, may mag wér ba ma woor. Ndax shahru Ramadan bañ koy wax, dafa am ñoo xam ne Yàlla suñu borom bi mu ko farataale ci ñoom, dafa am ñoo xam ne da leen cee dogal ngant, mooy koo xam ne dafa feebar, wala koo xam ne dafa nekk ci tukki, mbaa mu nekk koo xam ne dafa màggat ba mënatu a woor, di góor wala muy jigéen, wala mu nekk soxna soo xam ne dafa nekk ci di gis baax, wala mu yor dereeti wasin. Kon ñooñu yëpp dañ leen a maanaam dogal ngant. Waaye loolu tax sëñ bi nag di sant Yàlla ba nga xam ne génne na ko ci li nga xam ne mooy feebar boo xam ne wala ñàkk man goo xam ne donte moom du tële dara, waaye waxin la ndax da koo ñaane. Kon loolu la koy sante, di wax ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dimbali na ba ma woor, waaye ba ma dimbalee ba ma woor it, mu dimbali ma, maanaam jox ma wërsëg boo xam ne moom laa dogee. Kon woor gi ma woor, wooruma ko ngir kenn, yow rekk laa ko wooral, te it ci sa kattan gi ci laa doge. Moom lay wax falaka wax daka ilaahi sumtu suma bi xudratika xat aftartu, ba fa li nga xam ne moom mooy ñaan gi jeexe. Ba tey kon ci weeru koor woowu nga xam ni moom ngay gàttandu di def ay ñaan ci biiram lépp ngir waaje ko. Sëñ bi nag dafa ñëw wax nu ni nga xam ni noonu lañ ko war a wooree, muy ni ma tàmbale wax. Nga xam ni kon koor day wax ni nekkul ni da ngay xëy rek gis nit ñi woor nga ni damay woor, ñu ni la luy koor nga ni da ngay bàyyi lekk wala nga bàyyi naan rek, loolu mooy woor. Loolu dañuy wax ni maanaam tënkuwul ci koor. Sëñ bi dafa wax ni tënkuwul ci koor. Koor mooy nga maanaam di wax ni na nga yewwu te xam ni koor bul jàpp ni ñàkk a lekk wala ñàkk a naan la rek moom mooy koor. Waaye li nga xam ne moom mooy koor, moom mooy nga jàpp sa bakkan ci lépp loo xam ne, wala nga jàpp sa bopp ci lépp loo xam ne mën naa dog, mën na laa dogloo wala mu dogloo cem si nga xam ne moom mooy woor. Wax ni summata siyam fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taxtari. Képp ku jàpp ni koor ñàkk a lekk wala ñàkk a naan la, maanaam nee na bu boobaa da ngay woru. Muy wax ni fa sawmu an yasuma kullu adun an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor mooy nga fexe ba jàpp sa, maanaam woor, jàpp sa cër yépp ci lépp loo xam ne mën na laa dogloo, nga jàpp sa bët bi ci xool loo xam ne lu araam la, lu Yàlla gërëmul la, wala ngay maanaam di dox ci jëm ci loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, wala ngay wax wax joo xam ne Yàlla gërëmu ko, maanaam lu araam, wala nga di ko xalaat. Kon loolu yépp maanaam dafa nekk ku koy def, maanaam day nekk loo xam ne mën na laa dogloo. Kon sëñ bi wax na ni maanaam koor du ñàkk a lekk wala ñàkk a naan. Ni nga jàppee sa bopp ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, noonu ngay jàppee. Kon yooyu mu la limal. Di wax ni tam ginnaaw boo ko sàmmoonteeg yooyu ba dog jot, di la wax ni maanaam sa dog gi ngay ndogu bul ko di baril ba tax yi nga xam ne dañ ko wax ci weeru koor, muy ibaadaat yi nekk ci biir, nga xam ne koor gi bëccëg gi da ngay woor, jàpp sa cër yépp ci lépp lu la mën a dogloo, di jàng alxuraan. Waaye dañu wax ni boo dogee maanaam tam guddi gi ngay def ay xiyaamu layli, di def ay nawaafil ak di jàngaat alxuraan ci guddi gi. Looloo tax sëñ bi di wax ni boo dogee tam maanaam nga dog dogu gu yem goo xam ne maanaam du tax nga tàyyeel ba doo mën a jaamu jaamu gi nga xam ne moom nga war a jaamu ci guddi gi. Dem na bay tëkkale sax ak koo xam ni maanaam day loolu di lekk ba suur baa muy naan ba màndi ba biiram fees dell, mu koy tëkkale koo xam ne maanaam bàyyi ma la, ndax bàyyi ma yi li ñu wutaleeg ñoom moom mooy xel mi ñu Yàlla dénk, maanaam ñuy xalaat loo xam ne dinañu jëriñ, di moytandiku lu ñuy yor lor. Koo xam ne nag li lay jëriñ xalaatoo ko ci koor, maanaam lekk ba suur tëdd yi nelaw rek dala ci daal di xiirtal ci mooy nekk ci sam xel. Te boo ko defee, sëñ bi nee na di nga maanaam di nga waru te yiw wu raw wu baree bari dina la faat. Kon loolu la ñuy bañal.
Kon loolu dama ko doon résumé rek ci li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy biir weeru koor ak naka lañ ci war a taxawee. Ndax sëñ Xaadim li mu sàkku di li aju ci korité ak zakatul fitri, il faut nga jaar ci yooyu doog a mën a ñëw ci li nga xam ne moo ci nekk. Kon ma am lu ma leeral ci li ñu weesu ba tey di laylatul xadar gi nga xam ni moom la ñu génn barki démb di alxames ci guddi, ñu xëy di àjjuma, ñuy wax ni laylatul xadar yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon ni maanaam dafay nekk ci asrul awaaxir min shahri ramadan, ci 10 fan yu mujj yi nga xam ne moom mooy nekk ci weeru koor. Foofu la wax ni faltaltamisuha fiihi laylatul xadr, maanaam nañ ciy làmbatu ci guddi yooyu laylatul xadr. Waaye itam maanaam suñu yaakaar ja radiyallahu taala anhu ci ak mbaaxam ak maanaam ak ñàkk am ab yemukaay ci suñu diggante ak suñu borom, tax mu wax ni ñu ni weeru li nga xam ne moom mooy weeru koor bu teroo bis dimanche ba maanaam ba samedi, bis boo ci woor rek bu ci weeru feeñ danaan la laylatul xadr bis bii lay doon. Te ku ne xam na ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mooy jëwriñam, ndax daf koy wax ni antal karimu anal xadimu dëhran uddimu fii ka sanaa i. Kon mu mel ni wuute am na foofu, waaye ñuy wax ni ixtilaaful ulamaa i rahma, wuuteeg boroom xam-xam yi ak yërmande la. Te buñ ci jógee tam sëñ bi dafa ñu waxoon ci jaawatullah bi kitaabihi di wax ni yàlla suñu borom may na ko loo xam ni maanaam mayu ko mbindeef te doo maanaam mayu ko kenn te dootu ko may kenn ba abadan, di wax ni ilaya xaadallahu maalam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolu mën nañ cee dégg ni bu waxee ni laylatul xadr bi sàngam la, ñun dañ koy gëm te wóolu ko, jàpp ko te xam ne foofa la, ndax ku yàlla may loo xam ne mayu ko kenn, ndax génnewu ci yonent bi, génnewu ci xut bu, génnewu ci benn ablaan, dañu yàlla may na ma loo xam ni mayu ko kenn te dootu ko may mbindeef. Kon liñ ci mën a déggee ci wuute googu, donte yeneen bis yi dinañ ko màggal ngir dëppoo ak sunna, waaye dañuy jàpp ni ñun murit moom suñu laylatul xadar ci li ma jàpp man Xaadim Gueye Sarsara mooy laylatul xadar moom jàll na ci man. Xanaa yeneen yi ñu ànd ko nit ñi te di ko màggal, ndax ku dul ab jullit sax yàlla suñu borom suñu subhaanahu wa taala la day wax ni la maanaam ngay rafetal ci seeni diggante. Kon loolu am solo la. Kon laylatul xadar googu lañ wax ni nañ ko làmbatu ci 10 fan yi mujj yi. Sëñ bi di wax ni nag nañ ko jàpp, mi ngi nañ ko seet ci 15 fan yeeg juróom, maanaam ci xaajub ñaareel ba, ndax fanweer boo ko xaajoon ñaari xaaj, 25 fan la. Moo waral léeg-léeg murit yi di laylatul xadar ci 17 fan yi jëm kaw, te ñu ni maanaam ci 10 fan yu mujjee lañ koy làmbatu. Sëñ bi nag def ci tënk bu am solo di wax ni laylatul xadar bu fekkente ni nit ki dangaa woor bisub li nga xam ne moom mooy bisub dibeer, dina la wax ni laylatul xadar mi ngi nekk ci 27 fan yi, di la wax ni lakazun lay doon, mooy boo wooree laxat. Di wax ni laam googu dafay taxaw taxawaayu laxat, daf koy abrégé waaye bokkul ci lim bi, di wax ni kazun lay doon. Kon lakazun, laam gi mooy firi bisub dibeer bi, kaaf gi ak zaay gi mooy lim bi, mooy kaaf gi mooy 20, zaay gi mooy 27. Di wax ni boo wooree bisu altine niyatun la. Kon ñu wax ni bisu altine boo ko wooree yaa ngi def laylatul xadr ci 19 fan yi. Bu boobaa ca la guddig laylatul xadr taxaw. Muy wax ni soo wooree xakun di sulasa, xakun lay doon di 25. Boo wooree li nga xam ne moom mooy talaata, ci kon guddig laylatul xadr na nga ko jàpp ni maanaam ci guddig 25 lay doon. Di wax ni boo wooree reyes di larbua, di bisub àllarba, na nga jàpp ni laylatul xadr ci 17 fan yi, mooy li ma doon leeral sànq, ca lay doon. Di wax ni boo fekkee da ngaa woor xaka jun di guddig alxamis, na nga jàpp ni guddig laylatul xadr kajun lay doon, di 23 fan ci 20 guddi ya ak ñett lay doon. Kon di ba tey di nekk bisub alxames ci guddi àjjuma. Bu wooree, bu fekkente ne dañoo maanaam weer wi dafa teru guddig àjjuma, muy wax ni jukkatun la, katun gi mooy kaaf gi mooy 20, too gi mooy juróom-ñeent, ba tey mooy 29 lay doon. Muy wax ne nag boo wooree bisub samedi bi nga xam moom la ñu dëppoo ak weer wi ñu tedd wi ñu nekk di bisub samedi, mu ni boo wooree bisub samedi na nga jàpp ni akun la, sa akun Na nga jàpp ni 20 fan ya ak benn ci lay, maanaam 20 guddi ya ak benn ci lay doon di guddi alxames boo xëyee di ajjuma. Mu ni mayis na nga ko ràññale. Kon loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxoon ni maanaam nañu làmbatu li nga xam ne moom mooy laylatul xadr ak tënk bu am solo boobu nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu tënkal nañu ko ñun murit. Kon ñu jàpp ni loolu lu am solo la, lu mat a leeral la. Kon bu ko defee rek, ba tey ci bis boobu def na ci ñaan gu am solo, muy ñaan googu di alhamdulillahi mujibi zil xadar. Kon xam naa moom lañ war a ñaan ci guddi googu. Kon ba tey ci biir koor am na ci lu am am solo lu nekk ci biir, loo xam ne dañoo wax ni shahru ramadan unzila fiil huda quran hudan linnaas wa bayyinatin minal huda wa furqaan. Dem ba ca biir ñu lay wax ni laylatul xadri mi ngi ci biiram, te laylatul xadri ñu wax ni xayrun min alfi shahrin, moo gën junni weer. Guddi googu li muy am am solo, am na leneen loo xam ne nekk na ci biir. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu niital ñu ko ba tey, muy julli goo xam ne julli fay faat la, muy nekk lu am solo di moom it mi ngi nekk ci guddi, maanaam ajjuma ji mujj ci weeru koor wi ñu nekk. Kon ñu jàpp ni ajjuma ji ñu jëm la, moom la ñu sëriñ bi niital ni moom la ñu war a julli, julli fay faat, mooy ajjuma ji julli ci mujj ci koor gi. Julli googu dañoo wax ni maanaam képp koo xam ne mel nga ni man sàggal ci li nga xam ne moom mooy wàllu julli ba julli woo ko, maanaam am ay julli yu bari yoo xam ne faat na la ba xamatoo sax lim bi ñaata la. Sëñ bi nee na boo jullee julli gii mu la wax, te jële ko ci, ñu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu julli fay faat, te mu nekk itam ci ajjuma ju mujj ci weeru koor di ajjuma ji ñu jëm, boo ci jullee ñeenti rakka, nga jàng ca inna anzalna 15 yoon ak inna a'taynaakal kawsara 15 yoon, nga boole ko yéene ni maa ngi, yow Yàlla suñu borom, maa ngi yéene ci nawaytu an usalli arba'u rakaat, maa ngi yéene julli ñeenti rakka yoo xam ni kafaaratan lima faatani mina salawaat, maa ngi koy def mu nekk kafaara boo xam ni dafa nekk ci li ma faat sama diggante, li nga xam ni mooy li ma faat ci ay julli yoo xam ni xamatuma ko. Kon képp ku julli ñeenti rakka yooyu jàng ci ina anzalnaahu fi laylatil qadr ak inna a'taynaakal kawsar, lu ci nekk 15 yoon, bu noppee mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, maanaam sëriñ bi niital nañu loolu, ñu wax ni ci yonent bi lañ ko jëlee, te ñu ngi ko soloo ci ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Muy wax ni julli googu ku ko taxawee jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ni taxaw na taxawaayu 400 at, te 400 at yaakaar naa moo ëpp 83 ans, ndax laylatul xadr xayrun min alfi shahri, boo jëlee alfu shahrin bi, maanaam divisé li nga xam ne mooy junniy weer, nga divisé ko par 12, nga xam ne at mi fukki weer ak ñaar dala jox 83,3. Kon 83 ans jàpp 84 ans, maanaam 83 at, 84 at, ci nga jaamu ko Yàlla, jaamu Yàlla gu mu nangu, dund at yu toll noonu. Loolu boo taxawee laylatul xadr ci la ngay amee barka boobu. Waaye julli gi 400 at la Abubakar wax ni solo na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeenti rakkaa yi. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax, ñu ba ànd bàyyi ko xel di wax ni 400 taxawaayu 400 at la goo xam ne nit ki da koo dund, jaamu ko Yàlla ba Yàlla nangu ko, maanaam jox ko yool ba. Waaye yemu ci, ñu jëlee ci Seydina Ali karamallahu wajhahu, mu wax ni moom it jëlee na ci yonente bi, mu wax ni taxawaayu junniy at la. Di wax ni kon junniy at loolu boo xoolee tamit, dund ko yombul, junniy at yoo xam ne da nga koo jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon loolu mooy li nga xam ne loolu laa doon résumé ci wàllu li aju ci koor gi. Kon ñu jëm ci li nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, muy korite, te mbokk taalibe bi doon ko sàkku. Di wax ni korite li koy waral, saa yu jullit yi wooree 24 fan wala 29 fan, weer wa feeñ ci maanaam ca séntu bu njëkk ba, nee na sëñ bi nee na korite war na. Wala ay jullit yu maandu te ragal Yàlla wax ni seen nañ ko, maanaam gisal ko seen bopp, waxal ko it seen bopp, nee na booba julli korite day daal di war. Booba maanaam ñooñu nga xam ne ñooy jullit yu maandu yi nga xam ni ñoo waxal seen bopp ni gis nañu weer wi, booba julli korite day daal di war. War na it Maanaam war na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli googu, wala asamaan si set wicc te séentu, maanaam te séentu seenu buñ te maanaam ña ko séentu séenuñu ko, maanaam bu asamaan setee wicc te ñi ko séenu woon, maanaam di séentu weer wi gisuñu ko, wala asamaan si lëndëm ba nga xam ni kenn musul gis, kenn mënul gis weer wi, maanaam boobaa maanaam li war ci jullit yi maanaam ñu wooraat fanweeri weer, fanweeri fan yu mat sëkk. Kon loolu mooy waral korite. Korite nag wax nañ ni war na ci bépp jullit bu góor ak jullit maanaam bu jigéen, maanaam li nga xam moom mooy korite. Waaye julli ga nag góor la war, góor la war. Waaye ñi nga xam ni maanaam ay soxna lañu, wala ab jaam, wala gone, mbaa jigéen, nee na, wala koo xam ne sax jinne da ko jàpp, nee na ñoom ñooñi julli, maanaam julli korite waru leen, waaye buñ ko defee it maanaam kenn tegu leen ko. Ba tey muy wax ni ni ñu koy defee nag moo di ilimaan ji day génn ca waxtu yoor yoor, ci la ilimaan ji di génn, maanaam jëm ci jullikaay ba, fekk fa mbooloo ma toog di ko nekk wala mu ànd ak ñoom. Kon noonu loolu mooy julli gi. Su agsee ñu daal di taxawal li nga xam ne moom mooy julli ga, di wax ni ba tey deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Di wax ni ilimaan ji bu ñu egsee itam dina kàbbar juróom-ñaari kàbbar, maanaam bu ñu taxawalee julli gi, yoo xam ni dana ca limaale kàbbar bu njëkk ba. Kon kàbbaru bu njëkk bi ñuy wax ne takbiratul ihram dañ koy limaale ci juróom-ñaari kàbbar yooyu. Kon nga jàpp ni juróom-ñaari kàbbar yooyu dañ cee limaale li nga xam ne mooy takbiratul ihram, waaye boo ko ci boolewul juróom-benni kàbbar lay doon ci rakka bu njëkk ba. Rakka bu ñaareel ba maanaam da cay limaale kàbbaru juróomeel bi, maanaam rakka bu ñaareel ba dana ca kàbbar juróomi kàbbar yoo xam ni du ca limaale kàbbaru taxawaay ba. Kon booy jóg, boo waxee allahu akbar, maanaam boo sujoodee bay jóg, kàbbar boobu ngay jógaale, maanaam dañ koy limaale, moo koy def juróom benn, waaye boo ko ci boole kon nañu jàpp ni juróomi kàbbar lay doon. Mu ni wax ni des na ci jàng, mu jàng ca nag fatiha ak saaru sabih isma rabbikal a'la. Kon ca rakka bu njëkk ñu di ko def, ñu di ko ca jàng. Ba tey ñuy wax ni maanaam ñaari sujoot lay doon. Bu sujootee ñaari sujoot dafay taaye daal di sëlmal jàng xutba ba. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy julli gi. Bu jullee ñaari rakka jàng ci saar wa samsi wa duhaaha ba noppi, maanaam day ak saar wa samsi ak saaru sabih isma rabbikal a'la ba noppi, maanaam day taaye daal di sëlmal, waaye day xutba. Xutba bi nag wax nañ ni maanaam buy tàmbali day toog, waaye bu demee ba ca digg ba day jóg daal di taxaw. Bu jógee taxaw ba noppi it, day maanaam bu toogee balaa moo jógaat day kabbar wax allahu akbar, allahu akbar ba mu ñett yoon, daal di jóg taxaw ak gaay ne li nga xam ne moom mooy xutba ba. Wax na ni foofu nag ci xutba bi dafay taxaw wax ci li nga xam ne moom moo soxal li nga xam ne moom mooy jullit yi, jullit yi nga xam ne ñoo teewee jataay boobee. Ndax dañuy wax ni boo xoolee ni ko waa Touba di defee, maanaam saa boo xamee ni li nga xam ne moom mooy weeru koor teru na ba ñu julli julli korite bi ba noppi, di nga gis ne dinañ xutba xutba bi nga xam ne moom la Serigne Touba bindaloon murit yi ngir ñu di ko xutba, waaye dinañ tamit waxtaan ci actualité bi nga xam ne moo xew ci jamono, li nga xam ne moo tombeek jamonoy korite googu. Kon day nekk lu am solo, maanaam ñi nga xam dañuy def xutba gi, bu ñu xutbaa ba noppi ñu waxtaan ak nit ñi li nga xam ne noonu moom mooy doxal seeni mbir, naka lañ war a fonke tamit jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñu bawoo te mu nekk koor, naka lañ ko war a maanaam ragal Yàlla gi nga xam ni maanaam weeru koor yi def na ko ci ñoom, naka lañ ko war a dunde. Loolu wéy lay doon, waaye du nekk loo xam ne dañ ni kat dañoo sóoboon ci weeru koor yi rek, jàll nañ weeru koor yi, daañuy delluwaat nekk ca la ñu nekkoon. Loolu lañuy wax ni maanaam kii xutba dina ci ñëw. Ba tey salaatul iid googu dafay wax ni dañuy sopp ci ki nga xam ni moom mooy dem di ko julli ji, mu nekk koo xam ni day sangu li nga xam ne moom mooy set.
Yustahabu al ixtisaal, dañuy sopp ci ki julli ji kon mu def li nga xam ne moom mooy ak sangu wal asyaak, waaye tam mu socc ay bëñam, maanaam waajal bu boppam bu baax a baax, ndax jël nañ ci yonente muy wax ni lawla an asuqa ala ummati la amartahum bi siwaak inda kulli sala. Bu fekkente ne woon ba ñu ma woon di sonal sama xeet, dinaa leen di digal ñuy soccu laata julli gu nekk. Kon mu wax ni nañu sangu set balaa ñu julli ji, waaye tam nañu socc bu baax a baax, waaye tam ñu def tatayyub, maanaam ñu daal di laablu bu baax a baax, maanaam daal di murite, waaye ñu xeeñ lu neex. Wa lubsi ahsana siyab, muy wax ni tam sopp nañ ci bis boobu nit ki maanaam mu sol li nga xam ne moo gën a rafet ci ay yéreem. Ba tey kon loolu day aju ci li nga xam ne moom mooy bisub korite gi, ginnaaw boo jullee ba noppi wala laataa julli gi, ndax li moo waroon a jiitu. Muy wax ni li nga xam ne moom mooy zakatul fitri, di azakay koor wala muddum koor, dañuy wax ni ki nga xam ne moo woor weer wi te nekk mu kallaf sax mooy woor, dañuy wax ni kooku maanaam bu fekkente ni weer wi des na, maanaam korite gi des na ci sa kanam, maanaam nga mel ni dañ ne leen ginnaaw suba la korite, kon mu mel ni des na tey ak suba ak bisub korite ba. Kon dañoo wax ni maanaam foofu nga war a tàmbalee li nga xam ne moom mooy génne asaka muddum koor. Moo tax mu ni yu addi sadaqatul fitri in lam yakun adaa xabla xuruji ila salaat. Muy wax ni day ki nga xam dafa woor tey mukallaf dafa war a génne li nga xam ne moom mooy muddum koor balaa moo dem ci fi nga xam ne mooy barabu jullikaayam. Waaye itam wax nañ ni ki nga xam ne mooy dem ci jullikaay bi ba tey, maanaam buy dem ci yoon wi nga xam ne ci lay jullee, ci lay jullijee, sàkku nañ ci moom mu nekk ku nekk koo xam ne ku bég lay doon, mooy al farax wal basata, maanaam mu nekk ku bég koo xam ne kanam day belli, maanaam bég ku ko gis xam ne kii ku bég la ci maanaam ci jëmmam. Li kulli man yaltaqa bihim min al muslimin. Kon kooku na nekk ku bég koo xam ni képp ku dajeek moom rek dina gis ni jullit yi dajeek moom yépp nañ gis ni kii ku bég la ci bis bi, te nangu na li nga xam ne moom la génn, muy dogal li nga xam ne Yàlla dogaloon na ko ci moom, muy farata jum tegoon ci moom, mbégte mim ci am loolu ci jeexit gi war naa feeñ ci moom. Kon ba tey mu ni al afdal nag li gën an yukabbira fi dhahabi ila al masjidi lil iid. Bokk na ci ngëneel yi tamit ci bisu korite googu, ki nga xam ne day dem ci barabu jullikaay ba, mu daal di maanaam di takbiir, mooy ngay jàng, maanaam di wax laa ilaha illallah wala ngay wax allahu akbar ci sa dox boobu ngay dox jëm ci barabu jullikaay ba. Waaye itam wax na ni mu baril ko lool, bu mu ko def sax lu ki mee na ko baril, yukassiru min takbir wa huwa fi tariq ila al musalli wa yujhiru biha. Waaye itam na koy def te di ko biral tam ba keroog muy egg ca barabu jullikaay ba. Muy wax ni bu yeggee ci barabu jullikaay ba tam, maanaam bu demee bu mu fa julli naafila. Kon ñi nga xam dañuy julli ji, da ngay dem ci jullikaay te gis ñoo xam dañuy ñëw di julli di naafila. Wax na ni laa yusalla naflan fil musalli xabla salaatil iid, maanaam dañuy tere koo xam ne day naafila ci barabu jullikaay bi laataa ñuy julli li nga xam ne moom mooy julli korite gi. Wax nañ tam buy dellu ci këram na jaar ci weneen yoon woo xam ni bokkut ak yoon wa nga xam ni ca la doon jaar ba muy dem. Kon ñuy wax ni tam li nga xam ne moom mooy waxtu julli woowu, julli googu dafa am waxtu, mu nekk waxtu woo xam ne waxtu wi nga xam ne jant bi day jëngar bi ku ba yëkkati ku ba toll ni toll lu tolloog ab xeej, waxtu woowu lay tàmbali. Maanaam ci lañuy kuy julli julli gi te mbooloo mi daje, maanaam mën noo tàmbali te jàpp ni waxtu wi foofu lay tàmbalee. Wala bu jant bi jógee ba am 25 minutes, noonu lañ ko kiiwee tënkee, di wax ni yabda waxtu salaatul iid ba'da tuluu'i shams bi miqdaari 25 daqiqa taqriban. Ñuy wax ni tam waxtu wi comme foofu lay tàmbalee, ñuy wax ni fi mu yem mooy dañuy wax ni ila ma xiila zuhru wa yuxdiru xubayla zuhru min 45 daqiqa taqriban. Muy wax ni tam waxtu wi comme mi ngi tàmbali bu jant bi fenkee ba am 25 minutes, waaye mi ngi yem fi nga xam ne digganteem ak tisbaar 45 minutes lay doon. Kon loolu mooy li nga xam ni mooy tàmbali njalbeenu waxtu wi ak ba fa julli gi yem. Kon bu ko defee ñi nga xam ne ñoom la ñu war a génneel tam zakatul fitri, Ñuy wax ni ci ki nga xam ne dafa woor, bu fekkente ni dafa yor soxna, yor ak njaboot, maanaam da leen di génneel kenn ku nekk ci ñoom maanaam lu tolloog 2 kilo ci la gën a siiw ci la dëkk ba di dunde. Moom la ñuy wax mudd. Mudd nag dañoo wax ni maanaam ci koo xam ne ay loxoom dafa digg doomu, bu tibboon, bu dugaloon loxoom ci saaku ceeb tibb sa ñaari tibb, loolu day jege lu mat 2 kilo. Kon loolu la ñuy wax mudd. Kon mukallaf mu ne war naa génneel ak njabootam, maanaam liir bi nga xam ni sax ab liir la, mënagul a wax, mënagul sax def dara, kooku maanaam bu ganee àdduna ci weeru koor wi, booy génne mudd da nga koy génne waaleel mudd. Kon ñu wax ni tam kiy génne mudd, bu fekkente ni kër la, su ma ci doon joxe misaal, ku mel ni jëwriñ ak ñim nekkal ci kër gi ñëpp, nga xam ñoom ñëpp ay mukallaf lañ, ay borom kër lañ, seen njaboot yi li ñu leen di génneel yëpp mën nañoo seet benn faqiir koo xam ni aajowoo na ko, wala mu nekk miskin, wala mu nekk minal arham, nee nañ nga jël kenn ci ñooñu jox ko li nga xam ne moom la kër gi yépp génne, ngir mu nekk loo xam ne dina ko mën a doyloo ci bis boobu, ngir mu mën a ànd ak jullit yi bis boobu ba du ci yëg benn aajo boo xam ne bu fajowul lay doon. Loolu moo jëm ci wàllu ceeb bi. Ñu wax ni moo gën a siiw, ku ne xam na ne Sénégal ceeb moo ëpp ci li ñuy dunde, kon li ëpp ci li ñu koy génne kon ceeb la war a doon. Waaye am na ñu wax ni tam bu fekkente ni mën nañ koo def xayma, def ko li nga xam ne moom mooy xaalis, maanaam nga def ko xaalis jox ko ki nga xam ne moom mooy miskin bi wala faqiir bi wala arham bi, nga xam ni xëy na am na ay bor yoo xam ni mën na koo caa fay, wala mu am aajo joo xam ne amoon na ko joo xam ni xaalis moo ko mën a taxawee, kon xaalis ba day gën ci moom. Kon dañuy xool daal, xool li nga xam ne daal moo nekk li gën ci li dëkk ba di doxee, maanaam nga génnee ko li nga xam ne moom mooy muddum koor. Ñu wax ni tam du lay war yow jullit bi, da lay war te du la wàcc, maanaam nga xam ne boo koy génnee 3 fan avant korité, maanaam laataa korité gi 3 fan. Waaye bi ci gën ñu wax ni ca fajar, bu fajaru ko bisub korité ga xaree, maanaam bis boobu mooy bi ci gën, mooy bi nga xam ne tam moom mooy app bi nga xam ne mooy app bi mujj. Lu ko may bu fekkente ni weesu nga ko ba julli ji ba ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni, yonent bi day wax ni sadaqatun mina sadaqaat, day wax ni loolu nekkatul muddum koor. Boo julli jee ba ñëw génne ko, nekkatul muddum koor, waaye ab sarax la boo xam ne dafa taxaw taxawaayu sarax ci sarax yi. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di wax ni muddum koor dañ koy génne 3 fan laata korite, wala bu nee suba la korite la, wala bisub korite ga balaa ngaa julli ji. Kon ñu ngi wax rek, xam naa wax ji xaw naa jaxasoo, xëy na xam-xam bi moo ko matewul. Ñi ngi leen di balu àq bu baax a baax ci kàddu yu jaxasoo yi, te di leen ci jéggalu, di wax ne lépp lu jub ci wax ji rek ñu jàpp ni ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala la, waaye lépp lu ci dëng rek ci suñu jëmm yi la. Kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu di wax ni wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Barke borom Tuubaa, jërë ngeen jëf ko.